Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom daf ñoo xamal jikko yonente yi, mu ne: wa innaka la ala xuluqin azim. Wax itam melokaani nit ñu baax ña. Nee na mooy ña nga xamante ni dañuy fob seen alal di ko joxe ci waxtu mbégte ak waxtu safaan ba. Nee na mooy ña nga xamante itam dañuy nëbbu mer, suñ meree duñ ko feeñal. Mooy ñey jéggale itam suñ leen tooñee, teg ci ne wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla ko sopp way rafetal ña la. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nag bokkoon na ci ñi gën a rafet ay jikko, ndax ku yàggoon ak moom lool muy Anas Ibnu Malik moo ñu nettali jikko yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Nee na nekk na ab surga ca kër yonent bi di ko liggéeyal lu tolloog 10 at, waaye seetlu na ne nee na mësuma wax cam wala mbas wala mu gëdd ma sax wala mu doyadal ma ci biir 10 at yooyu. Nee na mësuma def dara bam ne ma lu tax nga def lii yow Anas. Léeg-léeg ma bàyyi dara sax, waaye du ma laaj lu tax ma bàyyi ko, wala ma bàyyi dara lu ma waroon def, du ne ma lu tax nga def lii. Loolu nag jëflante bu rafet la ak bàyyi xel nit doomu aadama. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Nit ku nekk nanga ko jël te xool àq Yàlla ma ko bind, nga jox ko war ma ngir jëmmi Yàlla ma ko bind, ndax Yàlla bind ko ci nen. Abu Darda itam nett ne yonent bi nee na ëllëg bis pénc la gën a diis ca balance yiw ya, amul lu fa gën a diis nit ki yóbbaale fa jikko ju rafet. Mu teg ca nag ne wa inna Allaha yubghidul faaxisal badi. Nee na Yàlla bëggut ku ñaawi jikko, ku ñàkk kersa, nee na Yàlla bëggut ko. Yonent bi aleyhi salaatu salaam laajoon nañ ko ñuy tàbbi aljanna ëllëg, loo gis ne moo gën a bari ca la leen fa tàbbal, la waral ñu tàbbi fa? Mu ne taqwallahi wa xusnul xuluq, mooy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Nee na ñaar yooyu daal seetlu nañu tàbbi aljanna ëllëg, loolu lañ yóbbaale woon, moo nekkoon seen yóbbal bañ nekkee ci àdduna, muy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Waaye ñu laaj ko safaan ba itam, ñey tàbbi sawara wala yaasu billah, lu ëpp ca leen fay tàbbil? Mu ne alfamu wal farju, mooy càggante ñu doon càggante ci seenu làmmiñ di wax lu dul noona, ak lañ doon may mooy Yàlla ci seeni pëy, ay muy seeni awra. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonente bi itam aleyhi salaatu wasalaam ne woon ne ëllëg bis penc ñi may gën a jege, nga xam ne fa may toog ñoo may gën a jege ci sama xeet bi. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne axaasinakum axlaaqa, ña ca gënoon rafet ay jikko bañ nekkee àdduna ñoo may gën a jege, fu ma toog ñoo may gën a jege ci yowmal xiyaama. Waaye nee na ña may gën a bañ nag, nga xam ne bëgguma leen a gis sax, ña may gën a sori bis penc yi, nee na mooy atharsaaruuna almutasaddiquun almutafayqihuun. Nee na mooy ñi nga xamante ni dañoo yaakaar ne ñoo sut ñépp, di ngande ngandelu ci kaw nit ñi, luñ leen jox ci cër ñu xeeb ko. Nee na ñoo ñaa may gën a sori. Mu teg ci nag moom yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne kon boog war nañu roy ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ci jikkoom yooyu, waaye ñu roy itam ñii ñëw ginnaawam tey nit ñu baax di borom xam-xam, di jëfe seen xam-xam, nekk ñu ragal Yàlla, nañ leen di roy. Mooy ña nga xam ne dañoo fob seen dund gépp jeexal ko ci li neex Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñuy topp ndigal di bàyyi tere. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Tawil lana umran, sahih lana badanan, wahab lana rusda wa tawfiq ya Allah, waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrat ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.